Salaamaaleykum mbokk yi, xaritu internet yi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax si ànd beeg ñun, di leen baalu àq mais aussi di leen baalu àq. Tey ñu ngi fii seet si ndaanaan muy Ouzin Keita, di ko ziar bu baax a baax si korite gi, di ko bàyyi mu nuyoo xaritam ak ay am di jàmmam.
Ah, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku nekk turam sant, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi. Di wax Sénégal yal na fi jàmm yàgg. Di nuyu ñëpp ñëpp, di wax man Ouzin Keita aw ma fay Sénégalais yi. Ndax ñii bëgg na Ouzin Keita, ñii di xeex Ouzin Keita, ñii di xool Ouzin Keita, aw ma.
Ndeysaan, c'est triste, da ngay jooy.
Non, jooy ma de. Am ñoo xam ne xeex, ñii di xuloo Ouzin Keita yàlla tax. Macha Allah, de Ouzin Keita bëgg dee moo Njaay ba mu fi defee làmb. Ñëpp ñu bëri ñu bëri def ay njëga njaay, ñi karapit, ñi kaal dem dikk, ñi biis. Ndaraal ni vélo yi, ñi yëg si ay fas, ku ne ñëw. Ñii di daw, ñii di ñii di uufante, ñii def lépp, macha Allah.
Ouzin, balaa ñoo dugg si Dëgg la, balaa ñoo dugg si làmb ji, donc tey bisu korite la, kon li nga wax léegi, da nga am ay xarit, ay am di jàmm, am ñu la bëgg. Donc tey bëggoon nañoo xam Ouzin nan la dundee korite bi, parce que dégg naa tey ñetti sañse nga def.
Waaw, loolu sañse, ñetti sañse yooyu. Des na benn. Des na benn bu may sol suba. Ndax tey jii dama am sama tëy yu ma ñëw, macha Allah. Li ma sol nii, ku si ma ni Pape Isil.
Ndeysaan.
Pape Modou nekk si koñ bi moo ma ñëwal. Pape Isil, macha Allah. Nekk ni ku baax, nekk ni ku nga xam ne waa kal, macha Allah.
Mais dégg naa téeru Pawlish Mbaye la woon, dangaa foole ñëw si yow.
Pape Modou, Pawlish Mbaye moo tax ma miin ko. Wax dëgg yàlla, mu gis ma xewle événement am. Ma dem sol rafet, dem toj défilé ba. Macha Allah, mu gis ma.
Ni nga jantalee.
Waaw.
Te loo sol mu rafet.
Waaw, ma sol mu jàpp, macha Allah. Ak ni ma tojee scène bi. Macha Allah, mu ñëw mu nekk sama tëyee dama ñawal. Bëgg de ba mu sol sama clip Jacques Sang bi moo ma ñawal. Waaw.
Voilà, ok, ñu wax si làmb ji, parce que balaa ñoo dugg si làmb ji sax, mu aussi li nga xam ne mooy actualité tamit, ku gis nañ sa doomu ndey, sa rival Pawlish Mbaye tamit nekk si tali bi naan da ngaa feebar. Mun naa ni information boobu ñu bëri bañ ko déggee gëm nañ ko, ñii ne am na, ñii ne amul. Tey tungu ne du teew ñii nataal, est-ce que Ouzin dafa feebar?
Man rajo lu ma ko dërëm mbokk ma. Pawlish Mbaye moom bës ko doon si àddunaam. Xam nga bës, dama naan bës si àdduna, bës kenn ko liggéey. Bës dalay fekk si. Pawlish Mbaye, Ablaye Mbaye ba bës ko doon si àddunaam.
Pawlish nga ne nan la tudd, Ablaye Mbaye?
Ba.
Pël Fuuta la xanaa.
Mu xam lu mu doon daal. Ablaye Mbaye ba bës ko doon si àddunaam. Man Ouzin Keita, man bëgg wër ma bës, bëri ma fekk si. Man bëgg ma xam laa bëgg, man carrière laa bëgg, bëgg ma bës. Bës ma fekk si. Man Ouzin Keita damaa xam la ma doon gëm sama bopp, xam maay kan. Ndax 10 ans ba may dégg ba tey, mosuma fay benn yoon sañu ñu ngi Ouzin Keita. 10 ans ba tey ñaa ngi tudd Ouzin Keita. Ouzin bu nekkul si musique bi, Ouzin mu ngi si comédie, mu ngi si pota, mu ngi si vidéo yi. Kon macha Allah, kon sant yàlla baax a baax. Alhamdulilah.
Mais wax nga ko, 10 ans de carrière, est-ce que 10 ans yi ba nga si duggee si art bi ba léegi gis nga si sa bopp?
Waaw, sant yàlla, gis naa sama bopp. Yóbbu na ma partout dans le monde. Yóbbu na ma fu ne sama àdduna. Tukki naa fu ne, taxaw naa fu ne, dugg naa fu ne.
Yaa fi njëkk a dem France yu yóbbu valise.
Maa fa yóbbu France, dem naa fa yóbbu valise, dem naa fu ne, dem naa France. Li ma def France ëpp nag, li ma France ba ci ëpp na 10 fois.
Ndeysaan.
Dem Suède, dem Danemark, dem Angleterre, dem Finlande, taxaw naa fu ne sama àdduna, taxaw Italie. Kon tey si internet laa toog dem fii bu ma fenoon tam. Ah, waa Europe te naan kat Ouzin Keita li mu wax dëgg. Kon moom taxaw naa fa sama, kon sant yàlla.
Li ñëpp di laaj nag mooy sa làmb ak Pawlish Mbaye, retour bi. Gis nañ përëm, mun naa aller retour laa ko.
Damaa bëgg loolu nga bës sa loxo, maa ngi ñëw 2 minutes. Maa ngi ñëw.
Alors mbokk yi, xaritu internet yi, donc ñu xaar ko parce que Ouzin Keita, maa ngi naan Pawlish Mbaye sax, Ouzin Keita tey ñetti sañse la def, bii mooy ñaareelam, te nee na dafa nar a génnaat feneen. Donc ñu xaar ko rek xool lu muy indi. Alors kon ni ma leen ko waxoon, maa dafa mel ni maa ngi seen Ouzin muy ñëw ak sañseem. Ok Ouzin, dugal, dugg sil.
Bonsoir tout le monde. Macha Allah. Asalaamaaleykum. Ay waay, saag baa ngi daanu.
Maaleykum salaam. Mais balaa ñoo continuer waat, Ouzin, ku ñaw lii?
Ku ñaw lii, Dabis moo fi jaar, Dabis création, sama waa ji. Dabis création, sama waa ji, borom parcelle, sama xarit, sama jigéen, sama lépp. Macha Allah, nekk ni ku baax, nekk sama ami d'enfance. Mu nekk ni ku baax, Dabis création moom ma ñëw, yàgg maa ñawal nag moom.
Rafet na trop.
Dabis création moom ma ñawal, Dabis moom ma ñawal, macha Allah.
Alors sànq sànq ba ngay dem, ñu ngi yemoon si combat, sa combat ak Pawlish Mbaye. Mais avant ñoo dugg si combat bi, parce que ba brosoon naa ko sax si entrée bi sànq, muy sa feebar bi, Pawlish dem toog toog di si utee xaalis ba ni dajale na si 1 million 900. Yow tey da nga pare pour dem récupérer xaalis boobu, wala da nga koy porter plainte, wala comme d'habitude da ngeen nar a xeexati rek ndax loolu?
Non, dama kaa woo téléphone, waxam si jëkk mu bañ. Instant dama fas yéene toj otom. Li ma wax nëbb ma ko.
Kon na Pawlish xaar ni di da ngay toj otoom.
Waaw.
Parce que tamit ne nit ki dafa feebar te feebarul, yaakaar naa loolu déli la. Est-ce que nga jugoon dem porter sa bopp plainte gënul?
Non, ba toj otom.
Toj otoom far force.
Waaw.
Mais boo tojee otoom, est-ce que yow doo tooñaar bi?
Non, sama xaalis rek.
Wala léegi bu la woon jox la 450 wala 500, doo téye bàyyi bañ a?
Bu boobaa mën naa téye bàyyi wax ji, waaye instant joxewu dara paye boole si ay wax ju ñaaw. Man ko moo gën a maa gën a baax dina ñaaw fu mu toll. Li pare ma xam laa bëgg. Fan li pare may naroon am si xaay bi yëpp mu fayee ko kanam ak ginnaaw.
Ok, mu fajoo ko.
Waaw.
Mais en parlant Ok, mais en parlant de oto, Omar Sow de ñëpp ñu ngi doon seetaan 2STV, mu bu dugg wootee ne dina la may oto.
Da ko fajee oto bi.
Affaire yooyu fu mu toll ba léegi nii?
Omar Sow dafa nekk si benn affaire. Bu na som ne sa Omar Sow lu sama waa ji, taalibe Sëñ Saalu Mbàkke boobu, taalibe Aïssa Sadio Mame Diarra Bousso, taalibe Seexu Xadim, kooku lu mu wax.
Mais dégg naa am na ñu nekk si suuf di ko yàq de.
Non, loolu àdduna fii Sénégal, Omar Sow baax na paye. Baax na ba noppi, ndax taalibe Yàlla taan sans mu ngi oto sapeur bu kaafay. Omar Sow ndayam dakaa ñaan boppam, dakaa ndayam dakaa ñaan ab baayam. Kooku mooy borom Jurbel. Damaa jum du Jurbel, ay dëkk boobu, dëkk bi mu tudd, dëkk ñoom maa ngi doon bi mu tudd Bambey.
Bambey.
Kooku mooy borom Bambey. Omar Sow boo demee Bambey, jàpp na ay mbokk, jàpp na askatam. Yàgg na jàpp doomu aadama. Omar Sow nag mënut a ñàkk si àdduna ba baat bu ñaaw fi nga koy bàyyi. Omar Sow xoola, doo mës a àgg suuf, mën ngaa fax, doo mës a àgg, xam nga tëlul da ngay yàgg dimbali doomu aadama di koy def social.
Mais dafa am ñu ne oto bi doo si jot parce que voilà, comme que jotoo si ba léegi mooy loolu. Dama bëgg parce que yow dafa mel ni man am na yu may dégg si suuf, mënu ma ko wax, mais yow mi nday mbil gi, yow mi mu dégg oto bi.
Di nga wax de. Di nga wax de, di nga wax de, di nga wax de. Da ngay wax, xam nga laa bëgg. Li nga wax da nga koy àggal.
Mais Ouzin, bul dóor. Man dama dégg ay tur yow.
Waaw, loo dégg da ngay wax.
Non, yow yaay expliqué. Parce que yow yaay ndeyu mbil gi. Man xam nga man dem uti information, ñëw wax ak yow. Man doo ma wax loo. Man doo ma wax loo, du ma tooñ, du ma tooñ. Mais yow dégg naa ngay wax ay tur.
xam nga
Yow.
Doomu aadama. Doomu aadama nit da ngay nag ma dégg man boo xuusee. Man ma àggal la.
Ayca, demal.
Lu nga bëgg yaay xuus pa.
Non, man kay man xuus naa ba pare, Ouzin. Ouzin, xuus naa ba pare. Bu dee li ngay wax tamit ñeme woo ko tamit, man xaw ma la woon si lii.
Man daal Omar Sow am na ñu ànd ñu bëri nañ koy yàq. Ay nit ñoo xam ne yàgg nañ dafa teraanga, ñoo xam ne ñoo ngi si aar bi. Yàgg na kaa yàq. Bëgg dama laa déggoon ñu teg ko si taabu yaa ngoon ne indi Omar Sow, indi Ouzin, indi Omar Sow. Man nag fañaale may faj du ma si boole wax. Man nag du ma fi nekk di nettal tur, di wax ay tur.
Man de sincèrement su ma xamee Omar Sow benn jëmm moo tax man muy Boucher Ketchup. Man nag man loolu daal fa laa yem.
Ah, fa nga yem, man du ma si wax.
Doo si wax.
Loolu du ma si débat, man kenn du ma dugal.
Boucher daa bëri doole de.
Boucher dama kaa faale wayaankat boobu.
te Te gis te ah.
Ba bëgg jamono yaa ko xas.
Yow yaa xas Boucher.
Maanaam wayaankat mag la. Bu yëng xam Boucher loobe la.
Gis nga ne la Ouzin defoon, est-ce que du la def lu raw loolu? Kii Pawlish. Sa doomu ndey.
Fukk pom maa leen mën bakki moo bakki.
Mais nan ngay mënee nit mu lay daan?
Foofu dina may neex.
Mais
Xam nga nekk si bis Korité, nekk nu si fitna, waan tey foofu da ngaa moo woo si fitna ba mu fekk si fitna am benn problème après ñu àggale.
Ayca.
Xam nga ñun Yàlla suñu moom nañ boole. Ñaari jigéen ñoo xam ne bokk suñu ginnaaw. Muy Bijou ak Awa Balde. Nan maa woo pour ne bu kenn daan kenn def commune.
Ñu baax.
Pour mun bu daan bu ma ko fexe bu ma ko daan. Ba pare mbéj ba ko bëggoon daan. Ba mu ne ko tëll mbéj. Sala asane. Dugg ko yen ko daan.
Mais mbéj bi eggul de.
Non, waaye ma xam dama Dama kaa mbéj.
Da ngaa laaw.
Loolu lépp dama doon ambiance di daw di génn, man nag ma xamee daaw.
Oui.
Man mën na tëll comme tey ji, comme tey mën na woon tëll yow.
Waaw.
Mën na woon tëll la damay ak kooku ne ba baal ma.
Garaaw la, demal.
Waaw, combat bu mën na woon tëll yow. Damay asane.
Mais mënuñu la fay.
Bu jaree ma xët sa karaw. Xam nga am na karaw.
Mais mënuñu la fay ko aussi nga ngeen nekk foofu naan da ngeen di combine. Pour man moom li mu def mooy yoon.
Loolu amul solo, loolu amul solo. Daan boobu sax dama daanul. Ndax daan 3 appuis la. 4 appuis la, ñaari loxo ñaari tànk moom mooy daan.
Mais yow boo daanuwul doo mataate.
Non, sama benn loxo bi, sama benn loxo bi. Sama benn loxo bi.
Ah, moom nga teg si pooj bi pour màtt ko. Kon jël amul Si.
Pooj bi. Daal ma c'est que arbitre bi dafa waxoon mu suufee benn arbitre bi moo def yëf ko.
Léegi yow, retour bi actuellement nii, est-ce que Ouzin dina pare mystiquement pour affronter Pawlish Mbaye?
Pawlish Mbaye musulman sans caméra sans dara dama koy noq.
Mais bëri na doole de, man kañ dama la bëggoon boole koo xam te ne da ngay téye loxo yi.
Amul doole, amul doole. Amul, Ablaye Mbaye amul doole. Te bën jaawale pata ak am doole pompe la.
Dijji ak dëgër.
Waaw.
Yow da ngaa dëgër.
dama Dama set.
Te nee nga ko doo nitu kase, da ngaa rax.
Waaw.
Mais sa jinne keroog lu tax ñëwuñu?
Te ñëpp a ñëw nañu. Waaw, dafa am loo xam ne yow daf man nekkoo show bi 100%. Xanaa ngay soog a door. Daf man wadd nga yow papa nee na xaw naa rey mënoo maas dama nga fa waat kii mënul.
Mais buñ jugee fii moom, buñ jugee fii si Pawlish lañ jëm, sa doomu ndey, te xam naa ni moom.
Waaw.
Te xam naa ni tamit dina fàggu ndax toju oto bi, incha Allah.
Oto bi daal dinaa ko toj, wax naa ko lu ma wax, man li ma wax nëbbu ma ko. Waaw, moo tooñ, xam nga Sénégal xamuñu ku tooñ ku fay na la xam. Te Sénégal xamuñu nit ku doxat nit ku puub ni leen xam.
Wax yaa ngi bëgg a ñaaw de.
Waaw, dégg nga war na ñaawlaat. Waaw.
Ay ca Pawlish Ouzin, man xam nga yéen ñaar. Non, sincèrement, parce que li may dal mooy dal ñëpp.
Maa ngi
Ku ne Pawlish ni Ouzin, ku ne Ouzin ni Pawlish, mais yow, est-ce que Pawlish tey ba mu xëyee ñëw na baalu la àq tey si?
Xam la ma baal, maa ko woo di ko, maa ko woo ne ko àddina mos di ko wax, munu ma damay nelaw, mu xëy woo ma di ma wax ci ñaaw, naan ma xam nga naan ma damay lay maamoo xam nga.
Mais mun nga ko baalu àq à travers si caméra yi.
Loo jëf naa fekk wala yëf ngistal pa dama kaa woo, mun ma di ma kaañ, wax ci ñaaw, ma kaa ñëkk woo di ko normal bu baal ak mu woo ma di ma kaañoo. Ma kaa ma baal ak bi ko baal ak.
Naan la.
Naa ma xam nga sama ne man maam laa.
Naan la père laay.
Naa ma maam la ma la wax ne may maamam laa, da nga ba dama rek ah yow.
Yow Pawlish lu mu def ak yow dugal na ko.
Waaw, mu ne ma xam sama maam nga, moo xam ne dama lay maamoo. Man Pawlish ma xam laay def ba ko numéro noppalu. Quitté dem sama yoon dëkk feneen. Boobaa du gis ku muy xeex ak ku muy xuloo.
Mais est-ce que boobaa doo xeewi?
Kan man dama man ba may xew dama xam Pawlish Mbaye.
Parce que pour.
Ma non, bu la àggal boo bu ma si àdduna. Man ba may xew xaw ma Pawlish Mbaye. Ba may bëng bëng sama bëng dem tourner Europe, du xaw fu nañ si Europe. Boobu Pawlish Mbaye ma ngoon Pikine di dem Sanaka Di sàcc mango.
di sàcc mango.
Kon bàyyi duul yow.
Non, Ouzin tamit mooy loolu, parce que man su ma nee la est-ce que doo xeewi, non, waxal lu la neex, amul benn problème, parce que man actuellement nii, parce que comme que du woo nga ma si guerre tamit dama lay wuyu.
Na neex.
Waaw, à part bërëng bërigo, Ouzin woyoo fi dara lu cartonné.
Woy naa fi bërëng bërigo, woy naa fi vuruj faraj.
Instant pour man.
Non, ramas kaatana, vuruj faraj kaatana.
Non, yow ramas da nga kaa way ñu ramas la.
Non, avant ramas bi ne maa ramas.
Waaw, nga way vuruj varaj, Pawlish Mbaye dóor la ay coup.
Xanaa Kii mas waxoo ko man Ouzin Keita mu.
Non, da nga may déglu, bërëng bëri nga bërigo nga
fi. Da nga ma laaj question, da nga naan Ouzin Keita ba ma laaj question, da ngaa war a toog man avant émission bi.
Waaw.
Ouzin, nga wax ma ci question, ma teg la si at. Si at mënoo de.
Non, amul benn problème, waxal lu la neex, amul benn problème. Mais dama ni la.
Bàyyi maas kuy jaay ay daal nga jël ko teg ko.
Waaw, amul benn problème, amul benn problème, amul benn problème. Dama ni la. Dama ni la, dama ni la.
Bàyyi ma benn kaa bi.
Dama ni la boo bàyyee Pawlish mbaa doo xew yi.
Doo ma.
Xam nga lu tax ma wax la loolu? Parce que ñun tamit dañuy suivre. Man ba ngay doog a génnee bërëng bërigo, woo naa la téléphone, mais boobu xamoo ma woon nii. Ay xale lañ, mais yàgg nañ si métier bi.
Xale nga.
Ay mag lañ koon, ay papa, ay paa lañ.
May ko mag.
Ya, man maa la mag, maay sa papa, awuma benn problème si loolu noonu. Mais dama ni te loolu doo ko dindi. À part bërëng bërigo, Ouzin woyoo fi lu cartonné. Actuellement nii Ouzin comédie ngay def, comédien sax nga gën a jege que artiste.
Non, danga naan man comédie musicale laay def.
Voilà, comédie musicale. Merci, je suis d'accord.
Avant may ñëw, ba may ñëw dama def sama style. Ma ne comédie musicale. Ma ñëw ne xamaguma dara, mënaguma dara, may Waaw, fecc bi dafa ànd comédie, ma sol tubay caaya ak mbaxana.
Da ngay doog a door.
Lépp wàllu suñu comédie laa def. Kon moom tey jii ma comédie moom may def. Pawlish Mbaye damaa fekk si sama domaine. Ba man musique.
Tey yaa ko ñemeloo sax, parce que nouvelle génération bi yow lañ njëkk a gis nga def comédie musicale, à part ancien yi fi newoon, ñoom Gallo et tout.
Waaw, ñoom ku mu def benn daaw a àggale.
Xamuñu nag, mais ñu ngi gëstu.
Waaw, daaw, waaw, ku mos def comédie musicale daaw a àggale. Man li ma def dafa doon ci man. Mu nekk man naturellement. Mu nekk ci man amour, ma bëgg ko lool. Da Pawlish ma bëgg ko, xaalis a bëgg. Ndax olof ñaa Pawlish Mbaye, xam nga olof ñaa ne buñ di wut alal, wutal ñi ma ñi la man keree laa soxla. Man soxla ma si xew na fi. Dafa na comme ça Pawlish Mbaye tey jii bàkk Seexu Xadim yëngu si àdduna. Pawlish Mbaye, man Ouzin Keita bu ma ko fi doon tagg comme noonu ma ko fa ay temps, Pawlish Mbaye bu mu wax lu mu wax Du ma ko faale. Kenn ko faale Pam lu mu fi wax. Pam lu ko may bës tapa Ouzin Keita tapas kii wax ci ñaaw.
Dugg sa kër tooñ la.
Waaw, loolu mooy bës. Man nag xam laa soxla ma créé ma Pawlish Mbaye li may defee moom bës. Bu nekkul loo xam ne lekk ma si dara. Sambara ba mu lekk ma si dara. Bu nekkul sama nit ñu baax. Ba mu lekk si moom dara. Moom mooy lekk si man, ma lekk ma si moom. Moom intérêt man amu si moom intérêt. Lamb ji fay nañu wala ñu fay tax quoi noonu.
Bëriwul noonu. Mais Pawlish daa taxaw ne ay millions yu bëri ne Gaston, Pawlish da nga war a sant Gaston parce que ba mu la joxee avance sax si nga si fay luyaas parce que amoon ngay bor.
Non, amu bor de, amu bor, mosuma am bor luwaas. Su fu ma dëkk Waaw, man fu ma dëkk nii, xam man villa laa jël.
Moo ko wax de, waxuma ko.
Moom na benn néeg la yor. Te benn néeg mën na toog 3 mois, 4 mois du ko fay.
Moom neen day ut nante la.
Oui, ma du dégg ma la ba kër mooy jaay ba mu kër gi. Damaa woo pour da koy génne. Man maa ko fayal.
Si Pawlish lañ jëm de buñ jógee fii.
Waaw, ba mu kër gi. Buñ ko kër xam naa ay dukka ngeen boo ne da ma duural li ma wax, man maa ko wax.
Amul benn problème, Ouzin.
Maa
xam naa boo moytul nag di nga jël gauche de.
Waaw, bu jël gauche ma ñëw droite. Pare Mbaye ba kër mooy Ndiaye la manqué luwaas. Maa ko fayal. Leen na Pare Mbaye li ma mësaan may si géew day fekk si géew may woy ma ñëw baatara bu payee mooy jël sama kër yënga bi daa may programme foofu bi daa may kii. Mooy sama kër, sama fii bu kër lay tax dama xaar bu ma ñëw moom sama xaalis. Pare Mbaye du munta maye. Pare Mbaye ngott na. Pawlish Mbaye koñ bi mu dëkk du nuyu kenn. Du faale kenn. Ba mu xewlee mbaram yi mu togg ki kenn lekkul.
Yaa ngi koy sosal de.
Sos ma.
Mais oto bi mu la may mais oto bi mu la oto bi mu la may bërki démb.
yéen ñi ma Ah. Kenn la sax ma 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 de. Ma xew la ñëpp.
Kon dafa yëg succès quoi.
Ma dugg si pare ma ne ma daan dugg si koñ bi ne pat, ma dugg si ñëpp di yuux, loolu sant Yàlla xam ne Njaay. Waaw, xam nga.
Nit ñi ñoo la bëgg nag, loolu dëgg la.
Moo tax Olof Njaay ne
Mais deuxième oto bi mu la may bi mooy ñaari yoon mu lay may oto.
Eh, bàyyi ma dul pa nga du ku yor benn oto, ku yor benn oto, bu subaa nga penti ko, bu subaa nga penti ko vert. Ma oto bi Yàlla bu mu maxee.
Instant yii de man kay dama kaa romb tekka naanaa sax. Ma yaa ma ko wax sànq nag de. Yaa ne ma Pawlish oto bi kon kuy jaay naanaa vert bi, vert noir bi.
Mooy pa ma sax da ka dafa vert. Oto ba mbay nu da ka dafa vert daa saa doole.
Vert noir la woon bi ma koy mujjee gis, bi ma koy mujjee gis.
Zone def na ko doole comme li nga sol bu demee Yàlla bu ma jaaw, Yàlla bu ma la jaaroo otom.
Alors ñu ngi gërëm Ouzin Keita bu baax a baax a baax.
Oui,
Donc mu nekkoon mbégte ak contentement. Donc dañ ko fekk këram muy live, mais dafa bàyyi lépp lu mu doon def ànd ak ñun si spécial Korité bi nga xam ne ñu ngi koy def. Donc xaar leen ñu rek yéen ñu ànd ak keneen su suñu chaîne bi nga xam ne mooy Dakar Live.
Waaw, asalaam waa TikTok bi, ñëwaat naa si TikTok bi. Sànq da nga fekkoon may wuyu, may def émission, may def émission si waa Dakar Live de lekk bi dëkk bi dafa toj. Mun nañ def direct léegi, wax dëgg Yàlla ñu capturé ko dugal ko seen site nangam, dëkk bi dafa toj léegi moo tax.
Dëgg la, dëgg la.
Lu moo tax sànq ma pause ko.
Te da ngaa xew.
Waaw, damaa xew, macha Allah, allahuma baari. Xam nga Waaw, mënuma catu sax ndax man.
Catuwuma la nag. Mais sañse nga ku génn fii, waa TikTok xamuñu ku génn fii de.
Ah, Dabis moo fi génn, Dabis Création moo fi génn. Borom PA, borom cinéma Inter 3, boo ñëw ba cinéma Inter 3 nga jël télémarché bi laajte Dabis Création. Mu ngi bokk si waa groupe kii AMS. Waa groupe AMS la bokk. Waa groupe AMS la bokk. Macha Allah, waa groupe AMS la bokk.
Mais sa nit ñi nga xam ne sànq ba mu ñëwee maa la fekk ngay live ak sa benn jigéen mu mel ni sa am di jàmm la, tey dafa mel ni jot na nga gërëm ñu mel noonu. Événement yu mel nii.
Kooku dama koy waaye takk, sama jabar la.
Loolu information la, mais Ouzin, yow à chaque fois boo neeñ da ngay takk jabar, buñ xëyee gis le contraire, maanaam du taxaw quoi, say wax daal bër si naaj la.
Kon daa man daal.
Day seey.
Kon daa man.
Ouzin, di nga jël góos de.
Kon daa man dulkat laa.
Non, doo dulkat, mais maanaam nit mun na bañ a wax dëgg quoi pour mu nice.
Dangay naan say wax ay bës bii na te dëggante njaay la. Moom laay takk.
C'est sûr, mais ba date bi kañ la?
Sama.
Sa date bi ngay takk jabar kañ la ñu xam ko?
Date bi duma ko wax comme ca dafa baax ba ñu baat dama. Pas dama xale bi may takk jongom ba RV nu nduróom man dëkk bi ñëpp dañu jaawale. Ah. Waaw, maa ngi gërëm ñu nekk ci, maa ngi gërëm samay doom, sama ami jàmm Malick Ndoye. Ñoom Khady Ndiaye ngi nii, ñoom Kat Sipa, sama doom ji borom Tamba ki ba Tamba ñëw sees ma ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lamine nag xale bu baax. Xale bu gën, xale bu sama xale boo xam ne du wax.
Pourtant Da ngeen duroo nag.
Lamine du wax, soose la may bambara. Ndeysaan, moom du wax, da nga gis moom du wax.
De wax dëgg Yàlla du wax.
Mais grand théâtre bi, Ouzin Keita, parce que ñii dégg naa feer for naa si weeru weewu béy, ñii naan dîner de gala, ñii naan grand théâtre bi.
Damay def ñaar. Benn bi dîner gala. Ñu xëy ma woote grand théâtre.
Mais dafa mel ni ba nga wootee CICES ba léegi boobu nga gëj a woote de.
Non, def naa raxas. Def naa.
Parce que boobu soirée Pawlish a ko yàq.
Non, yàq ko de.
Mais Pawlish sonal na la, Ouzin.
Sonn boobu sonn ma, wante ma jubal si boobu na ma may jàmm.
Mais bii xanaa di nga teg sécurité bu doy boo xamante ni Pawlish du ñëw dugg sa soirée yàq ko.
Bu ñëwee ma
Nga.
Ma juum.
Boo saagee àdduna bi ngàbb la de.
Non, man damaa naa faalu ndax kilifa xam nga moo wax yéen kilifa ñoo may seetaan moo tax.
Te Sénégal moo la bëgg, neexul ba neexul.
Sénégal mu bëgg ma toj kaani pàccal li moo. Xaaral waa TikTok bi dugg leen. Maa ngi préparé pare bag laal may bara may sakki saa.
Ambiance, voilà. Donc foofu la ñuy jaar tàggatoo. Ñun dañ lay bàyyi yow nga continuer sa live TikTok, ndax Ouzin instant yi nii yéen ñiy seetaan daa fas yéene ambiance bëggal ay soppeem, mais ñun aussi dañ fay jaaroon.
Mi koy Dakar laa fi laay te.
Ambiance, donc ñu ngi
Waaw, maa taxe bara may sakki saa.
Donc ana suñ DJ bi balaa ñoo dem, Ouzin dafa war a ambiance al waa live TikTok bi. Donc mais ñun ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax.
Teg ko si baaf, ana baaf bi? Baaf.
Boo baaxul, boo baaxul.
Ko yàq moom. Ah. Waaw waaw. Ñu lule. Lule leen. Ñu lule jëlal. Baara Mbay. Baara Mbay bërëngu deen Baara Mbay. Baara Mbay. Puusi ne Xadi Njaay. Baara Mbay. Baara Mbay bërëngu leen Baara Mbay. Xadi Njaay te da ngay siif naat. Baara Mbay. Ñu lule bërëngu leen Baara Mbay. Dégg nga sama mbéy baa ngi nii. Ñu dem gauche, dem droite, dem ci digg bi. Ñu de kaay kaay yóbbu ko Xadi Njaay siifal. Waaw waaw. Waaye lii lan la ku fay lii? Xadi Njaay doo ba ko ñii.
Waaw.
Yéen ki kilifa ñoo may seetaan moo tax.
Te Sénégal moo la bëgg, neexul ba neexul.
Sénégal mu bëgg ma toj kaani pàccal li moo. Xaaral waa TikTok bi dugg leen. Maa ngi préparé pare bag laal may bara may sakki saa.
Ambiance, voilà. Donc foofu la ñuy jaar tàggatoo. Ñun dañ lay bàyyi yow nga continuer sa live TikTok, ndax Ouzin instant yi nii yéen ñiy seetaan daa fas yéene ambiance bëggal ay soppeem, mais ñun aussi dañ fay jaaroon.
Mi koy Dakar laa fi laay te.
Ambiance, donc ñu ngi.
Waaw, maa taxe bara may sakki saa. Kasi ba ana Xadi Njaay.
Donc ana suñ DJ bi balaa ñoo dem, Ouzin dafa war a ambiance al waa live TikTok bi. Donc mais ñun ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax.
Xadi Njaay kii anamu yow? Xaaral xaaral ko bee Xadi Njaay teg ko si baaf, ana baaf bi? Baaf bi Xadi Njaay bi baax baaf
Boo baaxul, boo baaxul.
Ko yàq moom. Ah. Waaw waaw. Ñu lule. Lule leen. Ñu lule jëlal. Baara Mbay. Baara Mbay bërëngu deen Baara Mbay. Baara Mbay. Puusi ne Xadi Njaay. Baara Mbay. Baara Mbay bërëngu leen Baara Mbay. Xadi Njaay da ngay siif daal. Baara Mbay. Ñu lule bërëngu leen Baara Mbay. Dégg nga sama mbéy baa ngi nii. Ñu dem gauche, dem droite, dem ci digg bi. Ñu de kaay kaay yóbbu ko Xadi Njaay siifal. Waaw waaw.
Yow yaa ngi filmé nii.
Waaye lii lan la ku fay lii?
Allo.
Xadi Njaay doo ba ko ñii.
Waaw.
Benn di dof.
Waaw.
Mass man nga Mass tëj naa bu yàgg man.
Dëgg du neex.
Dañ la bàyyi nga continuer sa live, mais sa loxo yi sax na.
Baal ma.
Bàyyi ba ñu tëj ba pare nga soog a ah nga bàyyi ba ñu tëj ba pare nga soog a.
Ah.
Ñu dem Ouzin.
Waaw. Xaaral ma jël. Baara Mbaye. Waaw. Jëlee lii.
Li doo ko arrière mu dem.
Non, am na beneen bi am na mu jëlee. Baara Mbaye. Neex.
Ay jóg Ouzin.
Maay Gaynde Njaay. Maay Gaynde Njaay. Njaay coo la bëgg. Dangi ngi Njaay Gaynde Njaay. Gaynde Njaay dawul coow. Njaay coo la bëgg puusal. Boole ma coowee may caw cawi. Boole ma coowul may caw cawi. Tega ma coow may caw.
Ñu dem.
Ñulule lulule Xaadim Kase Baye Modou Kane.
Mosoo am lii ku lay présenté di la ko mbay.
Waaw. Création. Waaw waay waay waay. Man maa koy mbir. Ouzin Keita.
Waaw.
Waaw. Waaw.
Saa daa sonn.
Eh si ba si ba. Eh si ba waaw. Zaki sa. Geng geng geng. Waaw. Waaw. Yekku suki. Maa aussi. Kamal. Yaa. Ko weddi. Laaj ko Pawlish Mbaye. Man maa koy Waaw. Waaw.
Saa daa sonn.
Eh si ba tam. Si ba. Eh si ba. Waaw. Zaki sa. Geng geng geng. Waaw. Waaw. Yekku suki. Maa aussi. Kamal. Yaa. Ko weddi. Laaj ko Pawlish Mbaye.